Wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-faatihi lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa naasir al-haqq bil haqq wal haadi ila siraatika al-mustaqim wa ala haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-aziim. Ñu ngi jégalu bu baax, di siyaare ñëpp, di baal wax ñëpp te di leen ko baal, di leen ñaanal ci doole maam Cheikh Ibrahima, Yàlla na sama borom faj Ci doole Cheikh Chérif Assane Fall.
Asakay mbay ji, ana asaka ji?
Di jégalu bu baax. Mu mel ni rek xam naa ni kàddu yi ni yëkkati du bari, lu néew rek la, muy loo xamante day ndigalu sëriñ bi di ku baax ki. Bis bi nga xamante ne suñu waajur moo ko daan taxaw, di sëriñ Amdi Touba Ndiaye, ba Yàlla dogal mu jël bis bi yëpp teg ko suñu loxo, ñu di ko ko màggalal, di ko ko àggalal, di bisub sant Cheikh Ibrahima Fall, waaye nag di bisub ñaan. Ñaan gi nag ñaanal mboolem jullit yi, baw ñu kenn, ñi nekk ci biir suuf ak ñi ci kaw suuf yëpp, sama borom defal leen ay tawfeex, kenn ku ci nekk fa nga nekk. Bis bi nag muy le 13 janvier, di samedi bii di ñëw, incha Allah rabbi taala, 2024, waaye nag di bisub sant Cheikh Ibrahima Fall, di sant Serigne Touba Khadimal Moustapha, waaye delloo njukkal Cheikh Saliou Mbacké ak Cheikh Chérif Assane, def ci wàccaay Porokhane, maam Soxna Jaara Bousso, maam Mariama Jaara Bousso. Bis bi nag ñu ngi ciy woo ñëpp, bawuñu kenn, rawatina waa Kawsara ak mboolem soppe yi ak taalibe yi ak xarit yi, bawuñu kenn kenn, bawuñu jànkatu alxuraan yi, jànkatu xasaay yi ak tuddkatu Yàlla yi, ak ñi nga xamante ne dañuy bëgg jànkatu xasaay yi ak alxuraan ak tuddkatu Yàlla yi. Bis bi nag moom bisu jaamu Yàlla képp la ak bernde, tudd Yàlla. Waaw, kon nag ñu ngi ci woo ñëpp. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-faatihi lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa naasir al-haqq bil haqq wal haadi ila siraatika al-mustaqim wa ala haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-aziim. Ñu ngi jégalu bu baax, di siyaare ñëpp, di baal wax ñëpp te di leen ko baal, di leen ñaanal ci doole maam Cheikh Ibrahima, Yàlla na sama borom faj Ci doole Cheikh Chérif Assane Fall.
Asakay mbay ji, ana asaka ji?
Di jégalu bu baax. Mu mel ni rek xam naa ni kàddu yi ni yëkkati du bari, lu néew rek la, muy loo xamante day ndigalu sëriñ bi di ku baax ki. Bis bi nga xamante ne suñu waajur moo ko daan taxaw, di sëriñ Amdi Touba Ndiaye, ba Yàlla dogal mu jël bis bi yëpp teg ko suñu loxo, ñu di ko ko màggalal, di ko ko àggalal, di bisub sant Cheikh Ibrahima Fall, waaye nag di bisub ñaan. Ñaan gi nag ñaanal mboolem jullit yi, bawuñu kenn, ñi nekk ci biir suuf ak ñi ci kaw suuf yëpp, sama borom defal leen ay tawfeex, kenn ku ci nekk fa nga nekk. Bis bi nag muy le 13 janvier, di samedi bii di ñëw, incha Allah rabbi taala, 2024, waaye nag di bisub sant Cheikh Ibrahima Fall, di sant Serigne Touba Khadimal Moustapha, waaye delloo njukkal Cheikh Saliou Mbacké ak Cheikh Chérif Assane, def ci wàccaay Porokhane, maam Soxna Jaara Bousso, maam Mariama Jaara Bousso. Bis bi nag ñu ngi ciy woo ñëpp, bawuñu kenn, rawatina waa Kawsara ak mboolem soppe yi ak taalibe yi ak xarit yi, bawuñu kenn kenn, bawuñu jànkatu alxuraan yi, jànkatu xasaay yi ak tuddkatu Yàlla yi, ak ñi nga xamante ne dañuy bëgg jànkatu xasaay yi ak alxuraan ak tuddkatu Yàlla yi. Bis bi nag moom bisu jaamu Yàlla képp la ak bernde, tudd Yàlla. Waaw, kon nag ñu ngi ci woo ñëpp, di ñaan ci doole Cheikh Ibrahima, képp koo xam ne dégg nga suma kàddu, ñu ngi ñaan ci barke maam Cheikh Fall, sama borom dafa doole Cheikh Ibrahima Fall, sama borom doole leen jàmm, mboolem jàmm, ba bis bi ñëpp mën a teew ci jàmm ak salaam ci doole Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi ci woo ñëpp, bawuñu kenn. Waaw, kon nag ñu ngi jéggu lu baax, di ñaanal Sëriñ Amdi Khady Fall mu yàgg, naka noonu lañ koy ñaanale Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, di ko ñaanal Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Modou Mbène mi nga xam ne mooy maam Cheikh, ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi, waaye rawatina njabootu Cheikh Ibrahima Fall ak mboolem taalibe yi, kilifa diine yëpp, bawuñu kenn. Ñu ngi ñaanal ñëpp, sama borom defal ci tawfeex. Sunu xol nag sedd na lool. Waaw, di ñaan ci Cheikh Moussa Fall, Cheikh Chérif Assane, liggéey bii nga xamante naan ko tàmbali na, ñu ngi ñaan Yàlla na ko maam Cheikh Ibrahima Fall àggale ci doole Cheikh Ibrahima. Bismillah.
Fa la ilaha illallah.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
Fall.